Mi ngi ko am internet Thiès Info, saa su baaxee fii la ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di leen siyaar, jox leen seen wàccuwaay, mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi. Tey nag ñu dalal ndaanaan kuli fàllu, ndaanaan koo xam ne kenn dootu ko présenté. Barki démb moo Njaay yëg na ci li nga xamante ne moo di soirée Wally Ballago Seck, daal di ko yëngal, toj ko, wane ci boppam bu baax a baax a baax. Mbokk yi, xarit yi, Saliou lay wuyoo, di un jeune talent révélation, nekk koo xamante ni bi ko askanu sunu gaal gi seetaanee, ñëpp a ko bëggee, waaye itam ñëpp a kontaan ci moom. Du ma sori mbokk yi, maa ngi toog ak yaayam, waaye itam toog ak moom mi nga xamante ni moo di Saliou. Dama koy bàyyi muy nuyoo leen ci li nga xamante ni moo di tama ji. Tama ji ah. Ayca, kooku mooy Saliou, ngeen dégg ko ni nga xamante ni noonu la nuyoo, mu nekk lu am solo. Saliou, ñu ngi lay jaar.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Lépp baax na.
Waaw, lépp lépp moom macha Allah. Maa ngi remercier waa télé bi, di nuyu ñëpp, di nuyu tonton Dame, di nuyu Papa Waly, di leen wax Yàlla leen Serigne Touba defal jàmm rek. Di nuyu waa Thiès gépp, Yàlla leen borom Touba defal jàmm rek.
Voilà, ñu gis la nga yëg ci li nga xamante ne moo di soirée Wally Ballago Seck bi, daal di ko yëngal, wane sa bopp ba ñëpp kontaan, am sax ñu ci doon jooy ak yu ni mel. Bi nga yéegee ak noo def ba yéeg, ak bi nga yéegee loo doon yëg?
Man maa ngi doon yëg kontaante te Papa Waly maa ngi ko doon bëgg a gis, mais bi ma yéegee garde foofu dañ ma yéegal ci kaw, ma yéeg. Maa ngi doon yëg kontaante, di ñaanal Papa Waly, yal na Yàlla guddal fanam rek.
Mais avant yéeg bi xawoon naa metti tuuti, laataa nga yéeg yàgg nga fa.
Non, xaw naa faa yàgg tuuti nag. Maa ngi nekkoon ci suuf, man ak Papa Dame, man maa ngi tëggantu foofu. Ci nag benn waay ci la ma gis foofu, yéegal ma ko, waaw.
Bi lay waaj a yéegalee nga yéeg wane sa bopp.
Waaw, ma yéeg daal di wane sama bopp, waaw.
Boobaak ndege nii nit ñaa ngi lay woo, askanu sunu gaal, foo romb ñu lay tiitaroo, di la safoo naan la Saliou, Saliou.
Waaw, ñu ngi may woo. Man kay fu ma génnee ci mbedd mi rek ñu naan ma Saliou Waly. Man loolu laa bëgg sax, Saliou Waly, Saliou Waly.
Saliou Waly nga bëgg a tudd. Loolu am na solo, Saliou Waly nga bëgg a tudd.
Waaw.
Léegi yow fan nga jàngee tëgg?
Man sama rakku papa bi ñuy wax Papa Ndiaye tam moom moo ma jàngal, mais Yàlla mi ngi def dafa décédé. Moo koy ñaanal Yàlla ay yaxam sedd rek ci àjjana si bàyyi
Bi nga amee ñaataat nga commencé tëgg?
Man defe naa bi ma amee 7 ans maa ngi foowantu ci tama ji. Boobu Yàlla loolu la Yàlla def may foowantu ci tama ji, di foowantu ba mu may yóbbu ay programme, ma commencé di tëgg tama.
Bi nga amee 7 ans, fi mu toll nii ñaataat nga am?
Man maa ngi 15 ans.
15 ans.
Ndax 2007 laa juddoo.
2007 nga judd.
Waaw.
Macha Allah, nga tudd Saliou.
Mu tudd Saliou.
Nekk koo xamante ni ndaanaan la. Avant ngay feeñ ba Sénégalais yi di la xam, amoon nga ay programme yoo daan dem.
Non, maa ngi doon am ay programme kay. Ñu ngi ma doon wooye may dem ay Kaolack, Dakar yooyu di ñëw, ñu ngi ma doon woolu, waaw.
Booy tëgg nit ñi di fecc wala ngay dégg nit ñi di tàccu, malgré que doo ko gis, Yàllaa ko dogal, lan ngay yëg?
Waaw, man kay maa ngi ciy yëg ngéwéle rek. Su may tëgg moom defe naa ku war a fecc dama lay tëggal, te man mooy lool.
Ak ku war a fecc ku ne ku dugg da nga xam ne dugg na. Noo def ba xam ne dugg na?
Damay xam ne dugg na rek, parce que Yàlla dafa def la nga xamante ne nekkul kese. Man su may dem bitig ba man maa yóbbu sama bopp. Aussi tamit yéen des fois su nekkee programme bu jege man maa yóbbu sama bopp. Loolu moom Yàlla daf ko def. Waaw.
Nga ñëw toog.
Waaw.
Macha Allah, loolu am solo la, loolu am solo, ñu ciy kontaan bu baax a baax. Li nga may woon ci événement Wally bi laa bëgg nga may ko waa Thiès Info, Fall Damel ak waa Thiès Info. Fall Damel, Thiès Info, boo koy woy nooy def?
Fall Damel neexu leena, dina la woyal ba mu neex ma, ma def fa soleil Sadio liir ko ba mu neex ma, ma def fa débat. Am nga jom, bëri fu lay bëri fay da kenn yabago la.
Ay waay ndaw Samba, neex na ba romb neex, macha Allah. Ñu toog ak yaayam Jean, dañuy bàyyi yaayam rek mu yëkkati ay kàddu, wax ñu ndoorteelam ak fan la dooree ak itam fan la jaar ba agsi fi nga xamante ni moom la agsi tey jii.
Asalaamaaleykum mbokki Kees, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen bëggee, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér gi yaram, di leen xamal ne leen sëñ Saliou mii, man mii yaayam ñaanal naa ko te baayam ñaanal na ko. Doom ju ndeyam ñaanal, baayam ñaanal la, yal na doon daray ëllëg ci barke Nabi Moustapha. Du kenn, Papa Ndiaye la.
Ndax moo ko yor di ko yónnee bikit ba di delloo sim xelam ci àddina, di ko tëggloo tama lu ne mu ko def loo Baye Sall moom xelam ñëw tey ci tama ji bu ci jërëm bu ci dem bu demee ba ci jëriñu rek na ko gërëme Papa Ndiaye. Di sant Malick Ndiaye sama borom kër, di sant Lamine Ndiaye, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram, yal na dund ba doomam yi yóbbu ko Màkka. Ndax nag du wax ñu ñaawaane dama ko faa def, liggéey naa ko fa, yal na ma ko bur Yàlla may. Di ñaanal daam seen sama xarit, sama doom, sama rakk, sama lépp ci barke Nabil Moustapha, yal na Yàlla faj ay aajoom. E Waly Ballago Seck mënu ma koo fay, yal na ko bur Yàlla fay.
May na leen xaalis bu bari.
Waaw, Waly dañoo may xaalis ndax dafa bégg Baye Sall te daa kontaan ci moom, te yal na Yàlla kontaane noonu ci moom. Buñ ci amaatoon it nag day neex, bu Waly ñëwaatoon ba mën a gisee ak sama doom day dal di neex, ndax fi mu ne Baye Sall xolam yëpp da koo jox Waly. Waly la waaw, Waly lu tax mu jël Baye Sall, lu tax mu jël xolam jox ko Waly? Waly Baye Sall dafa kontaan ci Waly. Dañu yéeg mu naan ya garde yi dimbale leen ma ma gis papa Waly, ay ngir Yàlla dimbale leen ma ma gis papa Waly. Baye Serigne ñi nga mu ñàkk ki ñaan mi nga xam ne daa gore ba fépp daa gore, moo gore mooy nit ku yiw. Baye Serigne ñi nga ku baax la, njaareem la dëkk, day tëgg mais ku gore ngoong. Mu di ko mu toppoo Baye Sall di nga yéeg ba yéeg ci kaw di waxtaan ak Waly pour ñu jël ko Baye Sall andi ko ci kaw. Baye Serigne ñi nga moo taxaw Baye Sall ba mu yéeg ci kaw tribune bi, mu ne Baye Sall loo ci am yal na sa muur. Mais man Waly kontaan naa ci moom de, gépp kontaan. Di ko
Baye kii sëñ Saliou bi muy jàng tëgg ak ndorteelam ak bi mu demee ba man di dem ci programme yi noonu, loolu noonu la daan demee.
Man moom wax dëgg Yàlla daanaka boo dégg ma ne lépp Baye Papa Ndiaye daf ma ci woon attention, xamoon ne dina yegg si fii tey. Lépp Papa Ndiaye la, lu ma wax mu ne ma bàyyi maag Baye Sall fu ne la ko yóbbu. Man mii di ndeyam yóbbu naa ko ba Gambie mu tëgg programme, yóbbu ko ba Casamance. Laf cat gémmiñ jëmal àll. Boo gisee may ñaan mu barkeel, damaa xam ne sama naqar yëpp ci àddina Baye Sall mën na ma ko fajal. Am nay mag nag ñi ay chauffeur lañ, ñi dañuy dem géej, mais sëñ Saliou mii liñ naan jàtte ku njëg a béy moo ko dal ci man. Bu ma yeboon ne daal gémmiñ jëmal àll daal laf cat. Waaw, yal na koy Yàlla may fan wu gudd ak wér-gu-yaram, may koy magam. Waane ku ma bégal la, ku ma suturaal la, ndax démb damay ñëw ba ndàngal ma jël fa magam, ñu ànd, magam bu jigéen bu fay sëy, ñu ànd dugg si kees, lépp mu ma koy lijjantil. Magam bu góor a ngi yóbbante, waane sëñ Saliou mii damaa gën a jege ba naa naka lu ma bëgg lu ne da ciy taxaw.
Moom sëñ Saliou.
Waaw.
Day yëkkati sax koppar di la jox ak yooyu.
Bu demee joxi koppar, moo ma jëndal armoire ba nekk sama néeg, lépp moo ma ko defal. May ñaan Yàlla mu jëndal ma kër, jëndal ma lu ma soxla, Baye Sall defal ma ko, ndax aw ma fu ma dëkk, damay luwee ci lu leer laay wax. Waaw, yal nañu Yàlla jàppale, mais sonn naa lool te bu ma sañoon sama jaboot gi nga xam ne ñooy ay mag, Yàlla may leen fu ñu dëkk. Ñu ndaw ñi may jor nag ca kër ga am nañ fu ñu dëkk nag, seen papa am na dëkkukaay, mais mbir yëf sa yëf, yëfu jàmbur du yëf. Ma bëggoon ñu taxawal ma ci teem dimbale ko te sëñ Touba tax maam fu ma nekk ak Baye Sall ak ay magam, yal nañ ko Yàlla may.
Macha Allah, sëñ Saliou, dégg nga li nga xamante ni moom la sunu yaay booy wax ci bëgg gi nga xamante ni moom la bëgg, moom la la bëgg ak ni nga koy jàppale, jëndal ko ba jëndal ko armoire, boo demee programme loo ñëw loo am jox ko, loolu lan moo waral loolu?
Mais loolu la, man bi ma nekkee xale ñoom ñoo ma doon toppatoo, bëgguma mu jooy dara. Man dama doon def chaque jour ma sol yére bu bees, chaque jour ma sol yére bu bees, te loolu lépp moom la. Kon bu ma màggee il faut ma defal sama yaay.
Macha Allah, kon instant bi jàpp nga ni màgg nga.
Waaw.
Lan moo lan fan nga teg sa bët, lan moo nekk sa kanam, lan nga bëgg exactement, lan nga bëgg a doon, lan nga bëgg?
Man daal artiste laa bëgg a doon. Sama tama ji su ma xam su ma liiwee, su ko Yàlla dogalee, man bëgg naa see jëndal sama yaay kër, utal ko fu mu dëkk. C'est parce que kenn amul lu dul yaayam, kenn amul lu dul boppam tamit. Yaay tamit amul lu dul doom, doom amul lu dul yaayam.
Macha Allah, am na solo également. Yaay booy, ma bàyyi la rek nga jox ma li nga xamante ne moo di sa kàddu gu mujj, tàggatoo bu dul tàggatoo lay doon ci émission bi, nga waxaale lépp loo xamante ne xëy na bëggoon nga ko wax te jotoo ko.
Waaw, sama waxu démbay sama waxu tey rek. Sëñ Saliou, man leer na ma ne dugguma ci xol mbaa ne xam naa ne mu dimbale ma rek la bëgg. Jàppaleel ma sëñ Saliou rek mu dem si Waly. Waly Ballago Seck, maa ngi lay ñaan ci baaxu sëñ Touba ak sa baaxu baay ak sa liggéeyum ndey ak sa barke baay, nga ñëw jëlal ma sama sëñ Saliou mi, yóbbul ma ko ma am lu ma tedde ma ak sama njaboot, ndax sonn naa te ku ma dimbale ma jël. Te Waly dama la cee yaakaar nag, yaag daam seen ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba, dama la cee yaakaar, ñëwal nga jëlal ma sama doom ji sëñ Saliou Mbacke. Yaakaar naa la ci torop ci barke sëñ Saliou. Sëñ Waly, ma ñaan nga Yàlla may lay xiwal yu ne gàññ, Ubbi la buntu wërsëg. Ndeela Waali sarak, yal na Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, yaayam ji nga xam ne moo ko jur, maa ngi moom a dëkk. Mu bëgg sëñ Saliou mii te nee na ma carrément Waly Seck boo waxee moom dina def ci Baye Sall ay teraanga. Te nit amul lu may yaakaar. Waly, dama laa yaakaar ci sëñ Saliou Mbacke mi waay. Defal ma ci moom te sëñ Saliou tax waay. At ma sëñ Saliou nelawee même heure turandoom ci la judd, ñu tudde ko sëñ Saliou Mbacke. Baayam doon ko gore Lamine Ndiaye. Yal na ko Yàlla may xiiwal. Malick Ndiaye génnewu ci loxoom ndax tama ju mu tëggee tey moo ko wutal baayam jitleem. Kon xam nga ne Baye Sall mi ku ñu ku ñun ñëpp a ko fonk. Waly, dimbale ma waay ci sa liggéeyu ndey ak sa barke baay, jëlal ma sëñ Saliou waay, jëlal ma ko ma kontaan.
Dina ko jël, Wally Ballago Seck dina ko jël. Sëñ Saliou, dégg nga sa yaay li mu yittewoo bëgg ko mooy nga dem ba bokk ci groupe Wally bi.
Waaw, loolu moom heure su ko Yàlla defee rek mën naa nekk c'est parce que Wally soxorul iñaanul, moom dafa nuru papaam, soxorul iñaanul. Ñoo ngi soog a gisante nag, mais soxorul iñaanul, may na ma xaalis bu bëri. Ma ko ñaanal Yàlla na Yàlla.
Mais xaalis bi mbaa gars yi tafuwuñ ko?
Ah déedéet, déedéet, waaw.
Da ngaa wàcc rek dem ci sa yaay.
Waaw.
Voilà, sëñ Saliou, booy tëgg, tëgg mi nga xamante ni moom ngay tëgg wala woy yi ngay woy, foo ko jàngee wala noo def ba jàpp ko, nan ngay inspiré woo, nan ngay def ba xalaat?
Man damay toog ba si yàgg, ah, sama xel nekk ci dara rek ma daal di koy wax. Déggoo li ma waxal waale, dama toog barkaati dem toog ba si yàgg rek fent ko. Dama tëbata rek ne woykat yaay seen père forum boo ñëw naan kee woykat yaay seen père forum boo ñëw naan kee.
Ay ca mi ngi noonu, am na solo. Sëñ Saliou, moo bàyyi la nga ñaanal ñu joxe sa kàddu gu mujj ba keroog ñuy jàkkaarloo waat man ak yow, ba keroog ngay bokk ci li nga xamante ni moo di groupe Wally bi, ndax loolu la bëgg, macha Allah. Donc kon ma bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj, tàggatoo bu dul tàggatoo.
Waaw.
Waaw, ndax Wally mi ngi dimbali vraiment ñi nga xamante ne xëy na Yàlla daa muur seen bët.
Waaw, maa leen di ñaanal Yàlla na leen Serigne Touba defal jàmm rek, ngeen am fan wu gudd ak wër, am xiiwal gu bëri ci barki Seydina Mohamed. Waa Thiès, may ñaanal waa Thiès, yàlla na leen borom Touba defal jàmm rek. Di la ñaanal yow, yàlla nga yàgg ci kanam gi rek ci barki Sëñ Touba.
Ndeysaan, man Fall Damel kontaan naa ci yow bu baax a baax, dégg nga.
Waaw, loolu am na.
Waaw, ndax Wally moom day jàppale way laago yi ci bare bare bare, macha Allah. Kon Wally Ballago Seck ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou tàllal na la loxoom ngir nga teg ci sa loxo ngir daal di koo jàppale. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Ayca, ma bàyyi la nga tàggul ma waa Thiès Info ak noo leen mën a tàggoo. Jean, loolu mooy doon li nga xamante ni moom moo di tëj bi. Maa ngi nuyu bu baax a baax Aminar Ndiaye, di bigee bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu, ñoom Aboubacar Dabo, ñoom sama xarit yi. May bëggee Pullo, xam na boppam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam. Di bëggee toute la famille Fall, bàyyiwuma kenn. Groupe bu Thiès Info bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc waay. Sëñ Saliou, ana lan ngay tàggoo waa Thiès Info? Bàjjen ñu ngi koy bëggee, dégg naa moom it mi ngi lay jàppale, bàjjen.
Waaw, bàjjen maa ngi koy bëgg bu baax, di ko ñaanal xiiwal.
Moom moo tax nga ñëw Thiès.
Waaw, yii bàjjen ak Papa Dame Diop ak Papa Dame ñoo tax ma ñëw Thiès. Ak Serigne Touba. Di leen wax jërëjëf waay.
Mais sëñ Saliou daa ñëwale yow.